Internet Grand Théâtre point TV, ñu ngi leen di béggaat bu baax a baax. Taw koo xam ne nag ndaanaan la, macha Allah, kenn dootu ko présenté, muy Xaali Mbay Dogo. Xaali Mbay l'international, maa ngi lay siyaare.
Mais maa ngi lay delloo ziar bu wér, di la gërëm, di la sant ci invitation bi.
Ne Wally Seck, ñëwaatal tuuti rek sa diggante ak Wally, parce que chaque jour nga wax ci.
Xam nga sama xol bi ni muy sedde, wax naa ko ñëpp. Man boo leen nee Xaali Mbay mu Wally Seck, sama xol bi dafay sedd, parce que moo ma fekk ma toog, mu jël ma, def ma dara, ma doon dara.
Moo la tàggaleeg.
Woyaan tàggale Tàqale maag may koj nit ak i gaare ay oto lu ma koy namati 4x4 la ma jox bu bees tàq, ma nga nee ma gaare miteeguma ko.
ma tàggaleeg dugg si boîte. Mais Xaali, xam nga lan la gars yi attanul? Xaali Mbay bu dem extérieur rek ca hôtel ba.
Waaw, mais mooy li ma la wax rek waa.
La chambre de Xaali.
Waaw, mais xam nga tey àdduna nañuy bégee te rafetal xol yi te yéenante jàmm. Boo xoolee barki Demba Ndiaye ni Wally def handicapé bi, nan ko xool te bañ koo toppee ay woy. Xool kii ba nit la. Gis nga wàlliwu dina doon nit bu ne. Barke alxuraanu karim, wàlliwu nit bu nekk dina ko doon. Handicapé bi, magam bu jigéen nee na su musaana arrêté taxi di yóbbu, di ko yóbbu, xale bu jigéen bi nee na taximaan yi dañuy bañ. Waly jël 4x4 bu bees tàq bu ñu miitewu ko, miiteeguñu ko, jox ko ni ko del dem faju. Fan la Waly déggee jooju wax? Kon nee leen wàlliwu la wala lu mu doon. Nañuy xool jëf ji muy jëf. Man Xaali Mbay Dogo, barke Seydina Muhammad, waxewuma ko pour man maay tëggal Waly wala bëgg lu neex Waly, déedéet. Kenn du moom, kenn du Waly, te nit du ko dab. Nan dem ba ci kanam.
2020 bi lan lañ mën a xaar ci Xaali ak Wally?
Non, bari na. Waly bari na. Waly li ñun li ne ci bopp bi, ñun attanuñu ko, Sénégal yi attanuñu ko. Te bu ñu Waly dañuy répété sax, ñu ñëw ba ci kaw seen bi war a jouer, Waly mel ni beneen nit la, jouer leneen, ñun ñu doon beneen nit.
Ñu gis à chaque fois da ngay jékki-jékki rek bàyyi col ma siif. Loolu lan la, lu koy def?
Parce que nag deret la ak sidit, te ki ngay àndal muy sa patron mu ngay liggéeyandoo ak moom, xam nga ni boo paree lekkul àq te du lekk bët.
Xaali Mbay double casquette ci biir seen Wally.
Waaw, double casquette bi.
Day dëgg ba si yàgg fecc.
Waaw, mooy li ma la wax moom.
Jékki ambiance.
Moom mooy li ma la wax rek. Damaa wóor ni su ma paree sama xol sedd, moo tax may def.
Xaali Mbay bu Wally Seck, Xaali Mbay bu Ama Baldé, mu am combat bu rëy moom Modou Lo.
Ah, loolu nag du ma ci waxagul, exclusivité la.
Exclusivité fii lañ koy amee.
Waaw, non, exclusivité bi.
Wuy ma, suñu mbokk internet.
Waaw, mais loolu dama koy dama ndànk, mais dama ne loolu dama koy denc ba ci kanam tuuti, dama koy nëbb.
Waa léegi tous mi mayaat ñu ko.
Waaw, ba yow Dinaa la jox sama numéro, ma invité la kër ga nga ñëw, ñu toog wax ci combat bi.
Xiir bi may ñu ko.